Asalaamaaleykum guys, maa bëggoon a def live tuuti, waxtaan ak yéen ni ma nekkee si biti fii, comme ni may def yéen nii, but ma ne xaaral ma def live vidéo, sorry, bu ndaw bii nii, 10 minute la nag. I hope ne da ngeen ko mën a seetaan, parce que yéen ñu bëri su ngeen di commencé di seetaan vidéo rek ngeen di daw. Loolu yëpp boo ko melee, surtout vidéo bu baax bu àndut ak xuloo ak seytaane wala wax yu vulgaire yu bon, su dee mënu koo déglu rek, xamal ne nga xam stress trop te nga war a calm down, take a deep breath, sant Yàlla, calm down, jàngal sa mind bi mu jàng yu baax ak yu calm, yu dal, yu àndut ak seytaane ak problème wala wax yu bon wala yëf yu bon, te du dana ko mën a déglu. Askan bi dañuy create stress bi si yow because ba nga nekkee xale, dóor yiñ lay dóor, di la tocco, di la toroxal. Te loolu moo tax du ma masa ba di wax loolu. Fekk Afrique mu ngi def loolu, Afrique du masa xam jàmm. Mooy créatal doomam yi stress ak depress ak métital nit ak sàggane seen bopp ak jël métit boo xam ne waruñ koo jël, ba tax suñ màggee ku leen di toroxal ñu nekk fa di jël métit bi. Su yàggee ñoom it ñuy jox borom métit, kenn ku ne di jox sa morom métit, métit bi continuer. Moo tax Afrique du développe. Te ku dund métit dëgg, surtout métiti dóor xale, làmbatu xale wala yeneen ak yeneen, fay tax borom di yërëm boppam, gaaw a mer, fay tax sax borom di fen, ndax su fenut nga dóor ko wala su fenut waxut loo bugg a dégg, mooy ne mën nga koo mere, ponis ko wala nga dóor ko wala nga def ko leneen ak leneen bu mu nekkee xale. Soo su magee noonu lay continuer. Moo tax askan bi bëri fen, bëri fake. Nit ñi suñ gisee dëgg duñ ko wax. Dóor yi moo waral loolu yëpp, because xale bi su xamee ne su ma waxee dëgg nga dóor ma, su ma deful li nga bugg nga dóor ma, yow yaay yar xale bi pour mu nekk naaféq, fenkat, people pleasing, mooy di def lu nit ñi bugg a dégg rek, di wax li nit ñi bugg a dégg rek, ak jos gëma di boppam daal, génnee boppam ak lu baax si moom teg ko fële, topp yow li nga bugg rek pour ko dóor. Su ma lay wax ci dóor xale bët set, te soo ko laajee borom xam-xam yi xam li ci yuuri nit ak nit ñuy développé nit pour mu nekk nit ku baax, ku gëm boppam, ku baax, nekk citizen bu baax. Soo laajee ñoon dóor xale lu muy def, surtout xale boo xam ne fañ ko dóor lu yàgg ay xati xat, te askan bi noonu la ñuy def ak xale boo xam ne fañ koy xas, di ko tuutil, di ko làmbatu sax boole si. Suñ la waxee loolu, damage bi muy def si xale su magee, yuuram gi ak manière am, te askan bi ñu bëri dund loolu, xamee façon yi jikko jooj ba tax askan bi mel nii. Loolu soo xamee li muy def te nga bugg askan bi, barke Rasulullaay, doo si teg dara lu dul jooy koo manti do. Waaye ndax xam na nit ñu bugg askan bi sax? Ndax askan bi bëri na nit ñu ko bugg ba nga xam ne suñ xamee li ko dal dëgg te xam askan bii ne mooy ennemi boppam, jooy lañ ci teg ba pare, takk seen ndigg pare pour dimbale ko. Ndax ñooñ xam nañ ci askan bi? Ndax ñooñ bëri nañ? Loolu mooy wax ji. Ba tey suma maas gi jàpp Yàlla te continuer def liggéey bi ñuy def rek. Tey li ma bëgg a waxtaanee mooy force ma leen a bëgg a wax njëriñ gi na ci toog ci suuf, connect ak suuf si. Duma bàyyi di leen wax loolu. Suuf si ni nga gisee muy saxal ay ñax nii, newut di ko def ci caaxaan. Ñun fañ war di toog ci suuf si, def nii, def tànki neen ci suuf si nii, tëdd si, dox ak tànki neen. Bu dee bëggoo cee toog wala bëggoo cee tëdd, buy suufi sa lañ la baax na, buy suuf su tooy la xam taw wala tooy rek baax na, suufi Yàlla su àndut ak concrete ak ciment, buy suuf su xam ñax la baax na, nay suufi Yàlla su naturel rek. Baax ci wér gu yaram ak fan bu gudd ak baax sa xel mi, sa yuur gi ba jéggi dayo. Képp kuy connect ak suuf si, surtout ngay xam naaj, surtout naaji suba teel, waaye naaj wi waxtu wum la dalee baax na, waaye naaji suba teel fa baax si yaram lool balaa ay midi. Soo ko mënee balaa 10 waxtu wala balaa 11 waxtu, boo ko mënul balaa midi, na la naaj wi dal buy 10 minute ci bés bi sax. Fa baax ci wér gu yaram ba jéggi dayo, surtout mu di la dal time boobu fekk yaa ngi dox si suuf si wala yaa ngi taxaw si suuf si wala toog si, maanaam yaa ngi connect ak suuf si wala nga di ko laal, di ko ngëb nii, maanaam yaa ngi ji dara wala yaa ngi bay dara boo toogut wala nga taxaw am ci suuf si sax, bu dee yaa ngi sol dàll sax. Loolu yëpp fa baax si wér gu yaram, baax sa xel mi, baax sa mental health, fay faj jàngoro yu bëri, fay joxe énergie, nga xam énergie, fay joxe positive mind, fay tax nga calm down, sant Yàlla, di focus si àdduna si ak bagaas yi Yàlla yi. Maanaam boo gisee naaj wi nga kontaan, buy taw sax nga kontaan, ndax xam nga njëriñ li taw di indi si àddina si. Bu ngelaw li huppee la nga kontaan, soo gisee picc yi naaw nga kontaan te xam ne Yàlla moo man. Soo gisee garab yi nga kontaan te xam ne garab yi suñ ko xamutoon duñ nokki. Doo def loo gis rek doo ko faale bagaas yi Yàlla yi, because yaa ngi focus si ay oto ak ay or ak ay yeneen bagaas yi àdduna wanehu, because nexoo di connect ak suufi Yàlla si. Nit kuy connect ak suufi Yàlla si, di earthing, di def earthing and other stuff, lu si bëri fay xam gratitude, mooy sant àdduna, sant Yàlla. Yàlla mooy àdduna si rek, moom moom àdduna si, moom moom yii yëpp, bagaas yi Yàlla yi, ngelaw li, suuf si, naaj bi, fay tax nga sant Yàlla si yooyu. Te yooyu moo la mën a satisfy, yooyu moo la mën a jox real happiness, real jàmm, nga nelaw boo xamul dara sax. Yooyu feeg yaa ngi koy ignore, doo mos a nelaw.
Doo mas a xam jàmm because àdduna si ngay focus ak nit ñi ak xalal ak yooyu. Loolu is not guarantee ne duñ la jàmbu te fañ lay fitnaal te fañ loolu mën naa tax mu nit rey la wala nga xam problème wala yeneen ak yeneen. Incha subhanallah, bu ñu si Yàlla musalu. Mooy bagage yi àdduna ku ci focus ak xalal ak focus si nit ñi ak yeneen ak yeneen ba fàtte Yàlla ak bagaasam yu original, bagaasam yu baax yii nii ak njëriñ lim àndat. Waaye ñun xel mi ñu Yàlla jox, bañ ko jëlee di defar ay dàll, ay oto, ay kër, ay tabax, booba lañ xam xay nag ba fàtte nag Yàlla ak natural bagage yum ñu indil nga xam ne moo ëpp njëriñ loolu yëpp. Te loolu moo tax nit ñi lekkatuñ lekk yu baax, xamatuñ fan bu gudd, xamatuñ genuine happiness. Ñëpp a ngi xam chronic stress bu bon, ba pare xam soxot, xam siis, xam bugge, xam sàgganee sa bopp, xam feebar, xam yeneen ak yeneen, bi ko loolu fay ànd ak feebar ak yeneen ak yeneen. But anyway, that's another story. So right now maa bëgg a focus si the fact ne askan bi duñ nangu nga xam jàmm. Askan bi duñ nangu nga xam jàmm, duñ nangu nga xam jàmm bi. Yàgg naa see focus ba tey maa bëgg a focus si sëy yi ak goro yeeg njëkke yu bon yeeg askan bi nga xam ne ñoom duñ nangu doom ju baax, surtout góor. Mais focus si doom ju góor ju baax. Su ma nee doom ju góor ju baax, mooy doom ju góor ju xam ne fa bugg yaayam, respect ko, xam valeur yaay, buggut koo wax lu ko naqadi, buggut koo def lu ko naqadi. Te yeneen yaay yi di use seen sëy yu bon yi ak seen métit buñ dund di revenge si doom jooj noonu, jabar ju mu war a xam ëllëg. Duñ nangu jabar ji xam jàmm, surtout nit ñi nga xam ne fañ siis te bon te dëgër bopp. Tey mbubooloo noonu di wax ne man xeet nangam laa, waroo takk xeet nangam, wala xeet nangam boo ko takkee du fi xam jàmm. Sëy yu bëri goro yi tas nañ ko ci askan bi. Man goro tasaloon na ma sëy bu ma nekkee xale. Goro boo xam ne suma yumpaañ la woon, ki ma doon sëyal suma doomi nijaay xaqam xaqan, suma yaay ak baayam bokk benn baay. Ok, suma yumpaañ ne mukk du ma fa toog. Nu ko noonu tey maa ngi Sénégal, du ngeen ma xam fii. Time boobu maa ngi xam 16 at. Ok, gune góor gi am ay 19 at, 20 at. Suma doomi nijaay ñu buggante ba mel ni fii mi indo yi ngay seetaan. Suma yumpaañ ne mukk danaa ñibbi Gàmbi. Ñaari at ya ma fa xam, ñaari ati safara la. Fa daa nekk di soo ko rootalee ndaxam li ba pare mu nekk ba ñooñu wàcc guddi, kook ak magam mu ngacc ndaali ba mu set di fóot yéreem yi jos pour kook dóor ma, magam tam dóor jabaram. Su ko defee gars yi ne ñun rootaluñ ko ndaxam li te fóotaluñ ko yéreem yi, moo tax suñ xàq dal ko. Kooku fa mën a sonnal goro ba tey mu ngi sonnal beneen jigéen booba nga xam ne moo fa nekk, suma wujju peccargo boobu, te do suma doomi ndey la, du suma wujji wujji, waaye suma wujju peccargo la ak yeneen goroom yi rek. Mooy meer yi nga xam ne fa ñuy tànn ban goro la ñuy bëgg ak ban goro la ñuy bañ, ak jos meer yi nga xam ne fañ happy wul seen sëy yi, happy wuñ seen àdduna, ñu ngi dund métit, dóor ak yeneen ak yeneen yi may wax. Ba pare happy wuñ ci sëy bi lu si bëri. Soo léegi fa ñuy xañaane seen doom yi xam jabar ju happy ci sëy. Fekk askan bi ñu ngi toroxal jigéen ak xale, askan bi duñ mës a xam jàmm. Comme ni ma leen ko waxee rek, moo waral siis geeg, soxot geeg, xañaan geeg, goro yu bon yeeg, njëkke yu bon yeeg, sëy yu bon yi nga xam ne moom lay xeex ñaata xat tamit moo waral loolu. Jigéen joo xam ne xamut sëy bu baax, happy wut lu si bëri, yow mbokkam mi soo waree xam sëy bu baax di ko jox sa jabar, surtout yow góor gi, moom jigéen ji xamut góor gu ko jox sëy bu baax boobu, fay xañaane jabar ji. Loolu moo waral njëkke yi soxot, moo waral goro yi soxot. Ñoom ñu bëri fa ñuy xam jëkkër, bugg jëkkër ji, jëkkër ji dem di njaaloo wala dem di takk ay yeneen nit yi dul jeex, tey kële ëllëg kële, mbala ñuy sëy koo xam ne bugguñ ko. Ok, fañ leen forcé, surtout mère yu bëri ay sëyi forcé lañ dund. Comme man ma nekkee xale, lu ma xamoon, sëyi forcé yi ñu dund noonu duutoon sëyi wala sëyi jos demal sëy ak diw, ñemoo wax sax, ñemewoo wax sax déedéet, bañ di la forcé nga noppi rek dem. Wala sëyi nit ki gis la, bëgg la, nga bëgg ko, mu takk la ba pare xamoo ak moom jàmm, mbugeel googu mënoo koo dund because mu ngi dem di takk ñeneen ak ñeneen, ngay nekk di fiir, di xam problème, surtout fekkee jubóo ak ñooñ, ngay xuloo ak moom, affaire bi di nekk coono bu bon a bon. Soo léegi yow soo xamee doom joo xam ne fa xam jabar, gars yi war a dund comme indo, war a dund real love, nga leen di xañaane loolu, soo xamul xol bu baax dëgg doo ko mën a muñ. Te loolu moo tax goro yu bëri soxot ci askan bi. That's the truth, I'm sorry, waaye loolu mooy dëgg gi. Feebar bu ne nga koy xool, xam fa mu jógee, nga war wax fu mu jógee. Soo ko waxee rek, ñu bëri suñ xamee fu mu jógee rek dinañ xam nuñ koy xandulee. Te yow mi ko xam sax, soo nangoo dëgg da nga xam ne ok, lii moo tax ma mel nii, xaaral ma wecc. Loolu rek a tax may wax ba duhul mbiri yabaate wala sañ. Su ma sañoon du ma tàgg taxaw si askan bi di wax li may wax nii yëpp, surtout nit ñi du ma si jëlee lu dul ñu di ma tuutil, di ma xeex ak a xeex suma page bi ak a xeex suma liggéey bi ak a di ma jëw, di ma wooyee tur. Te ñiy def loolu yëpp gënuñ ma. Boot gis nga goro yooyu, li ñu war a xam mooy xàq fa xam. Jigéen ñu bëri la seen sëy yi tas, mbala ñu ne ci sëy bi ak jooy, duñ mas a xam jàmm. Te yow ëllëg su fekkee gëm nga ne àllaaxira xam na Yàlla nu mu la mën a génnee ci sa baay def la ngay nit tey, Ëllëg buñ dexee Yàlla danañu mën a dekkil de. Xam naa ne ñun ñu bëri gëmuñ Yàlla nag, ndax julli taxut a gëm Yàlla. Nit ñi fa ñuy def mel ni àllaaxira xamul, waaye àllaaxira fa xam te xàq xam, te ronkoñ yi jigéen yi bëri na trop, te meer yu bëri ak askan bi ñu bëri ñu ngi am xàq yu bëri bëri bëri. Oytul leen ye.